2022. Comme niñ ko waxee rek, ci jamono jooju li nga xam ne moo nekkoon wàllum finance, ndem si Yàlla si Mamadou Moustapha Ba lañ ko dénkoon. Ginnaaw bi mu génnee àdduna nag, ay laaj daal di samp: ana li ni mel, ndax dina leeram déet? Waaye lu mu ci mënti doon, boobu les dossiers ñu daal di koy bàyyi ak yoon ba xam ana lan la ci daal di gis. Loolee itamit ba tey ci wàllum yoon, ñu dëkk ci ki nga xam ne moo nekk Adama Fall, chroniqueur. Daanaka ñu ngi ko bàyyi woon jamono ji en garde à vue. Loolu amoon ci semaine passée. Tey nag ñu xëy di xamle ne moom Adama Adouche Fall daan nañ koy déféré. Donc ci parquet lañ koy daal di toppee nag, mu ngi jëm ci li nga xam ne moo nekk wàllum diffusion de fausses nouvelles. Li ni mel nag, Ndeye Assou, ñu ngi xam ne rek lu toll ci 3 atu kaso mën na ko ci fekk, waaye tamit ginnaaw ay amende yu toll ci li nga xam ne moo nekk 1 million 500. Moom ñu fàttali rek ne Adama Fall lañ ko toppee moo nekk diffusion de fausses nouvelles, aada.
Waaw, Umu Xayri, ne woon naa la fii Adama Fall dina jàll garde à vue dong.
Si yaa ngi ko doon wax.
Dafa ndaw ci moom, parce que ne woon naa la Adama Fall li mu wax, li mu jiitu ci wax moo gën a garaaw sax li mu mujjee wax. Bien vrai que ni lépp ci état la tënku, parce que ñoom bu xëyee suba ba ngoon jot, ci état lay nekk, di leen waxal lu du dëgg, di leen defal lu du dëgg, di leen sosal. Te nag Adama, man li ma ci gën a neex ci moom, day wax ba gëm ay waxam. Ñami àndal, ñami toogandool ci plateau bi, muy wax ba ñuy gëm ay waxam. Xam nga parfois nit ki dina kàcc ba gëm ay kàccam, kàcc ba gëm li ngay wax ni dëgg la yow, parce que yow li ngay wax da nga koo defara defara defar ba muy niroog dëgg te du dëgg. Nee naa la Adama Fall laa njëkk a déggee. Këru président de l'Assemblée nationale, deuxième dame lañ ko jox mu dëkk fa. Adama Fall laa ko njëkk a déggee. Tegal naa la vidéo bi, dégg nga vidéo boobu. Man la Adama Fall moo njëkk a wax laataa Bachir Fofana fu boobu di wax. Moom moo njëkk a wax ni këru président de l'Assemblée nationale bi ñu naan Tahirou Sarr moo ko yor, deuxième dame moo fa dëkk. Moo taxawalaat daan ni fi ñu tollu di témbee, deuxième dame ma nga France di ami doom, te ñoom ñoo fi taxawoon naan France dégage. Moom moo ko wax ak yeneen i wax yoo xamante ne heure bu xëyee ak la muy wax. Adama Fall heure bu xëyee ak la muy wax nag daa dem jour am moo ñëwoon keroog, jeudi la woon. Jour am a ñëwoon. Ndax nee naa la kenn ku ci nekk ak sa bés. Am na lundi diw, am na mardi diw, am na mercredi diw, am na jeudi diw. Moom nag jeudi keroog jeudi am la woon. Umu Xayri, bu demee na fexe ba la mu waxoon na ko waxaat. Lan la wax? Ousmane Sonko doon noonu wax wàllum link keroog, ñoo ngi fi toog di waxtaan link ci wàllum marché yi, gré à gré. Mu toog daan ni raq Ousmane Sonko jox nañ ko ab benn xamante ni mag ñoom ñoo fi waxoon du ñu jox dara seen mbokk. Am na loo xamante ni benn marché moo xamante ni moom lañ ko jox. Du loolu la wax. Sosal Ousmane Sonko, sosal raq Ousmane Sonko, sosal état. Gëmoo sa bopp, toroxloo say njaboot, rusloo leen. Sa jabar mënatul dem marché, sa doom mënatul génn dem fenn. An sa papa? Sama papa de arrêté nañ ko. Lu mu def? Daa wax lu du dëgg. Waaye yow sa jëkkër ji de gëj naa koo gis, fu mu ne? Ak moom de temps yi dañ koo arrêté. Lu mu def? Daa wax lu du dëgg. As gor war naa maytu lu ni mel. As gor, rawatina as kilifa, am ñetti bi jaaw ba ñeent ci sa bopp, war na koo war a mën a moytu. Wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg, as gor moo ko war a mën a moytu. Wax ay sos, as gor war na koo war a mën a moytu. Ak loo bañ a bañ bañ sa réew, ak loo bañ bañ sa premier ministre, ak loo bañ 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 sa président, waxal dëgg. Boo xëyee suba, bu la neexee waxal ci li ñu échec, kenn terewu la ko, parce que loolu dañ ko échec. Mais kanta sos nag dañ koy tere ci réew mi. Aada as sos dañ koy tere ci réew mi, rawatina nga sosal état. Ab sos dañ koy tere ci réew mi, rawatina ngay sosal état, di sosal premier ministre, di sosal premier famille premier ministre. Mag bu toll ni yow, heure bi waroon laa fekk ci sa plateau comme ni nga koy defee tout le temps, nga naan bienvenue ami fidèle internaute. Fi ñu toll nii dañ lay wax bienvenue fële ci juge ba wala ci procureur ba, teg lay ay charge diffusion de fausse nouvelle. Non, ci mag bu jëm maanaam yow wax nga lu du dëgg, wax nga lu du dëgg, wax nga lu du dëgg. As goro ko war a mën a moytu. Bu fa baalu àq nag, ndax jàmbaar nga. Te plateau yi da nga naan toog di ko dëbb ma mel ni suul ak bëggëj, ànd ci say journaliste ñu lay accompagner, di la may doole. Nan la nga ni ma ña nga seen kër tëdd de dem nga nan la yee dellu siwaatal ci loolu. Nga ne li may wax lu leer laa si am. Ña nga seen kër tëdd de, mënuñu laa wutal avocat, yaa ngi ca yoon, pamte pamte nañ la, tëdd nga ci suuf garde à vue. La may chance, jeudi lañ la jàpp, amoo chance. Vendredi garde à vue, samedi ak dimanche parquet duñ liggéey, lundi lañ lay yóbbu defeere la. Mos nga fee 3 fan, guddib jeudi, guddib vendredi ñeent, Guddib samedi, guddib dimanche, tey nga xëy suba lundi ñu yóbbu la tribunal. Nga war a fas yéene jàkkaarloog le juge. Ñaari question la lay posé: yaa wax lii wala du yow? Bu fekkee du yow, preuve yaa ngi fi de, yaa ko waxoon ci télé. Bu dem na comme lañ defoon ma kii kiñ tëjoon temps yi, nu mu tudd, Jàllo Jàllo bi, ñu tegal ko vidéo, ñu ni ko: "Yow kii yaa wax lii?" Mu ni: "Déedéet, du man." Ñu tegal ko vidéo yi, mu ni: "Man la, maa ngi jéggalu." Buum la dal, buum la mës a dal, Adama, buum la mës a dal. Assumer ses responsabilités, parce que jàmbaar dëgg ñu ngi koy xamee ci li mu waxoon démb, ñu indiwaat ko tey ni ko: "Lii nga wax?" Mu ni: "Maa ko wax." Moo leen tëj, tëj leen ma ci ngor. Bul def comme Bougane. Waxuma ak Ousmane Sonko premier ministre, Ousmane Sonko chef de parti laay waxal. Génnewu la ci, parce que bii mbirum marché, Ousmane Sonko chef de parti yoru ko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko bii ci réew mi, ci premier ministre moo ko yor. Boo demee foofu ci ngay xam ni doo tus. Boo demee foofu ci ngay xam ni doo naada. Boo demee foofu ci ngay xam ne lu dul dëgg-dëgg ko gën. Yéen lan ngeen soxoree Ousmane Sonko? Lan mooy seen problème ak ma Ousmane Sonko? Xanaa dafa amoon koo xamante ne da ngeen ko doon jël, mu récupéré ko ci seen loxo ba ngeen nekkee xale.
Mu ne?
Ma ne ndax ñoom dañoo am koo xamante ni dañ ko doon jël, kooku ni leen nobuma leen, uus laa nopp bañ nekkee xale.
Ñu bokk coro bi.
Waaw, xanaa daa amoon bañ nekkee xale. Parce que man discours yi haine yi mënuma comprendre nan la ko nit di ko tenir. Discours haine yi, discours bañ sa réew. Te yow nee naa la réew mooy nit, état, ñun ñii ñooy état. État bu réussir dafay répercuter ba ci population bi. État bu échecgee dafay répercuter ba fii. D'ailleurs moo tax Macky Sall ba mu échecgee, dundin gi cher ngeen gis, courant bu cher, ndox mu cher, mu dem nag ba fi mu toll nii muy gën di cher di dem rek, di gën di cher di dem. Lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko? Lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko? Lu tax? Lan la leen def?
Ñoom Ousmane Sonko Pastef lañ bañ wala Ousmane Sonko premier ministre?
Gis nga, waaw, nañu leeral point boobu. Ousmane Sonko premier ministre beeg chef de parti bi yëpp lañ bañ. Parce que ci li ñu jiitu mooy Ousmane Sonko bi nekkoon chef de parti, ñu jàpp ko di ko xoqatal, di koy teg injustice, di ko tëj kaso, di barricade këram. War a doomam war a dem defi bac, munu dem defi bac ba échec. Jabaram war a dem marché, munu dem marché ba xorom tabaski dañ leen koy yónnee. Ousmane Sonko boobu lañ bañ. Mais Ousmane Sonko bi ñu gën a bañati mooy Ousmane Sonko bi jaar ci tapis rouge bi ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Kii yéeg ci avion présidentiel bi.
Kii yéeg ci avion présidentiel bi, dem fële ci Mauritanie, dem négocier gaz bi nga xamante ne ñi ngi wax naan Macky Sall ak Frank Timis ak président bu Mauritanie bi ñu tëj, Abdoul Aziz, am nañ ci liñ ci def. Bi demoon yéeg avion bi dem négocier loolu, dem ba Mauritanie naa leen naan axran wa zaxran, the king of the bëgg a nangu suñu premier ministre bi, ñun leen déet.
Nañ leen ko jox sax.
Mënuñu loolu, duñ ko mën. Ousmane Sonko boobu moo leen di déranger ba bu ñu toogee ci plateau yi, bañ gi ñu bañ Ousmane Sonko mooy dem ba wax loo leen loo xam du dëgg, ba ñu woo leen ni leen kaay leen wuy ju yoon. Bañ googu ñu bañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ñi ko bañoon daaw ba ren, ñenn ñi génne nañ seeni vidéo le motif, ñeneen ñi daw nañu exilé wu, ñeneen ña ca des ña nga ca kasu ba, ñeneen ña ca des amatuñu baat ci Sénégal, ñeneen ña ca des dundatuñu, añaguñu, añatuñu, reeratuñ parce que yoratuñ. Waaye yéen ngeen jàpp ne nag lii nit kese la. C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Yàlla mooy def lu ko neex ci nit ki. Boo ko nanguwul nag, sa xol day toll fu mu toll di jeex, ngay wax loo war ta wax, di def loo war ta def, ñu lay jaabante loo diggante kaso ak sa kër, kenn du la jox respect, doo am réputation bu baax, kenn du la nawloo. Gis nga yenn yi bu ko Yàlla defee nga ne yaa koy dindi, Yàllaa lay dindi def. Arrêté leen. Moo demee nag li ma lay digal lenn la: assumer ses responsabilités. Mag bu jëmm nga, da bàyyi nga jabar, bàyyi doom, assumer say responsabilités. Yaa wax lii mana ndax vidéo yaa ngi circulé. Moom moo leen nit ñi ba une deux trois ngeen génn di acharné wu ci kaw gouvernement bi. Le président de la République mooy président wu sénégalais yépp, da ngeen ko war a respecté te par la force la. Ku ko ci respecté wul dem nangu siin. Premier ministre bokkut ak Ousmane Sonko chef de parti, c'est le premier ministre de tous les Sénégalais. Donc da ngeen ko war a respecté, jox ko ak yelleefam. Moo leen nit ñi, encore une fois, vous les mercenaires chroniqueurs, moo leen nit ñi. Heure boo leen xëyee yéeg ci seen plateau, ñii di à la une, ñii de revue de presse, lu amul ba kañ? Mais moo leen nit ñi, moo leen sénégalais yi, yéenay kan ba yéen daal yéen a ngi, yéen daal yéenay opposant nomba wani bu kiyee suba kii naan waaw dikkati naa, wax lu la neex, kii naan jërë ngeen jëf, wax lu la neex, kii naan asalaamaaleykum, wax lu la neex.
Ba man la Umu Xayri, yenn revue de presse yi boo koy tàmm di ko utiliser ci sa plateau, di nga dem kaso ba.
Waaw, parce que man au début aussi loolu jaaxaloon na ma. À la fin moo tax ma ñëw laaj la, ndax ñenn ñi moom dañoo nekk ay journaliste, nekk ñu ci réew mi.
Nañ arrêté.
En tout cas daal, mbir mi ndey li ñor Sénégalais yi te mu wóor ba wóor mooy lépp loo xam ne tey ji intérêt sénégalais yi, yaakaar naa ne yow taskatu xibaar bi ci loolee nga war a taxaw, ndax far gi na fekk nga faree fa nga xam ne moo nekk dëgg, Adja Assou, ndax loolee dina waral tey li nga xam ne moo am ci finance publique, li nga xam ne moo am Assemblée nationale, la nga xam ne moo am trésor, feneen ak feneen, ñu koy andi ci li nga xam ne moo nekk plateau yi, ndax kenn ku ci nekk yaakaar naa ne bu méttee réew mi yëpp koy yëgandoo, ndax ceeb beeg diwlin bi yokk gi mu yokk rek, xam naa ne du man dong maa koy sentir. Samay 5000 francs réer na, ñu xëy di tudd ay scandale 91 milliards, 92 milliards, 125 milliards, 94 milliards, te pendant ce temps yaa ngi bëgg 500 boo xam ne.